Mu mel ne it ci bis bi ak ci liggéey bi, sun borom dafa dogal bis bi nga xam ne nii mooy bisub suba la màggal di tey jii, sun borom dogal dongo yi nga xam ne nii ñooy dongo yi sëriñ bi maase am ci bis bu ñuy wooyee bisu woy dawlo yi, di bis bi ñuy mbooloo mépp di maase di siyaare sëriñ bi. Bis boobu nag sun borom dafa dogal ne saa yu ñu suba la màggaluk Sëriñ Mbàkke Madina, mboolem dongo yi dañuy daje fii ci Touba ci kër sëriñ bi di ci fàttali ko mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nii bokkoon nañ ak ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi, di ci liggéeyal sëriñ Touba ci fii ci kër sëriñ Mbàkke Madina. Ñooñu nag sun borom dogal ñu di leen ci fàttaliku, waaye saa buñ ci tollee ci biir mboolem ñooñu ñuy fàttaliku, dañ ciy jël kenn wala ñaar fàttaliku leen. Ci biir ñooñu ñuy jël nag at mu ne, ren jii bokk na ci ñiñ ci jël mooy ku ñuy wooyee Baye Serigne Gueye ci yéen. Baye Serigne Gueye ci yéen nag, daanaka képp koo xam ne nii jaar nga ci kër sëriñ bi xam nga ko, rawatina ñi nga xam ne nii ay dongoy tarbiya lañ, xam nañ ko, ndax ñu ci bari jaar nañ ci loxoom mu yar leen. Mu mel ne ren jii ci ñiy war a fàttaliku la bokk, ndax daa def liggéey bu rëy rëy fii ci kër sëriñ bi, rawatina ci biir mbokki dongo yi. Ñu baree baree bari ci mbokki ci dongo yi nga xam ne sëriñ bi yar na leen, ci loxoom la leen tegoon, mu yar leen, defar leen ba mel bañ mel ni ñu war a mel. Baye Serigne Gueye ci yéen moom nag nga xam ne moom la ñu war fàttaliku ren, sun borom dogal ñu war cee ànd ak Serigne Khadim Gueye mu fàttali ko ci biir waxtaan wi, ñu waxtaane kan mooy Baye Serigne Gueye ci yéen. Baye Serigne Gueye ci yéen nag, boo ko déggee, mooy ci yéen la ko sëñ bi dëloon, mu nekkoon fa di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Mbacke Madina, di ko ànd ak Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nii mooy xalifa sëñ Mbacke Madina. Mu mel ne mu génn àdduna ci bu yàggu dara, ci weere yële ñu génn. Baye Serigne Gueye moom la ñu war a fàttaliku. Fàttaliku gi nag ñu ngi ciy ànd ak suñu mbokkum taalibe Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne nii moo ko war a fàttaliku, war koo waxtaane. Sëñ Khadim, ginnaaw buñ la nuyoo rek, incha allahu rabbi dañuy boole nuyoo bi ak laaj bu njëkk bi. Laaj bu njëkk bi mooy Baye Serigne Gueye moomu ñu war a fàttaliku, ana mooy kan, ana fan la jógee, ana nan la ñëwee ci Serigne bi? Bisimilah, sëñ Khadim.
Ok, auzu billahi samil alim min sarr seytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wajahal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid bara'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Madina Touré, ñu ngi lay siyaar bu baax. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal sunu wasila Sëriñ Seex Mbàkke Madina, sunu borom dolli ko ak wér bu baax a baax te gën ko fee bàyyi ba ca kanam ak kanam ci barke Seexul Xadim. Di siyaare mbokki donga yépp, rawatina donga yi nga xam ni ñooy donga yi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ànd ak moom ci bisub Sëriñ Mbacke Madina bi, taxawal ko ci taxawin mu am solo ba jiital ci ab bis, ni ma koy faral di waxee, muy bisub ñaanuk waay dawlu yi. Waaye looloot am na solo lool, waaye fii la gën a dalee xel ngir ko xam Sëriñ Mbacke Madina fi mu tolloon ci boroomam ak fi mu tolloon ci sëriñ bi, ba nga xam ne dañuy wax ni sët la, waaye nag sët buñ boole ci doom yi la. Ñu bari di wax ni ku tedd kooku moom dañ koo boole ci doom yi, ba wax na ni ki leen doon jàngal sax ba mu noppee dafa wax ni Sëriñ Mbàkke Madina huwa ka jadihi. Su ko defee mu mel ni bàyyi sëriñ moomu nag bu nu su laajee xëy na dinañ ci sawar a wax te du jar ñi cay gëstu, waaye liñ ca dund rek dana doy. Dafay doy sëkk rek ci ab juddu suñ koy wax, donte toppuñ ca histoire ba, waaye dañuy wax ni doomi Sëriñ Mor Xalima Gueye la. Te Sëriñ Mor Xalima Gueye ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Touba doon yar ci njaareem cooca la bokk. Sëriñ Mor Xalima Gueye mooy magi Sëriñ Moussa Xalima Gueye. Sëriñ Mor Alima Gueye moomu bokkoon na ci bindikati sëriñ bi ci njaareem. Sëriñ Mor Alima Gueye moomu mooy magi Sëriñ Moussa Alima min wax ni Sëriñ Touba moom la joxoon Muxaddamatul Amda ginnaaw bu fekkee booba Muxaddamaat génnagul. Su ko defee Sëriñ Mbàkke Madina Gueye moomu yaayam tudd soxna Asta, soxna Absa Gueye. Sëriñ Mbàkke Madina moo Gueye moomu tamit doonoon koo xam ne Sëriñ Mor Alima mi nga xam ne mooy waay juróom wu góor daf koo jël jox ko Sëriñ Mbàkke Madina, waaye bi mu ko koy jox mu ngi am 7 at rek. Nga xam ne comme ni ma koy faral di waxee, 7 at rek fi nga xam ne fi la tolloo ci xamlu, fi la tolloo ñi dalal ko alxuraan, ci la ko joxee Sëriñ Mbàkke Madina. Bi mu ko joxee Sëriñ Mbàkke Madina nag, xëy na suñuy gàtt suñuy njëkkanteeg waxtu wi di wax am njàngam rek, bokk na ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Dem Silla ca Touba Kayel, jàngee na foofa. Te ba mu fay jàngee mook sëriñ bu tedd bi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Sëriñ Ibrahima Mbacke ak Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma jàngandoo nan ca daara joojee. Ginnaaw ba nag dem na ci daaray tarbiya, nekk fa ba nekk fa ñuy wax Daarul Xudduus, doonoon jàmbaar lool. Ginnaaw ba nga xam ne Sëriñ Mbacke Madina dem na ba war a sancaat Jolof, ndax sancaat leen koy wax, ndax Jolof Sëriñ Touba dafa jóge woon en 1912, ginnaaw bu mu jógee ak Gànnaar 1907.
Ba mu fa jógee am 1912 ñëw Njaaréem, booba ak bi ni sëñ Abdou Lahad di jox sëriñ Mbàkke Madina ndigal ngir mu sancaat, ngir mu sanc ci yéen, bu diggante bi boo ko xoolee day bëgg a mat 70 at. Waaye nag bi mu ñëwee foofee, jëwriñ ñam fa àndaloon rek bokk na ca ka leen jiite woon, muy sëriñ Abdou Sarr, moo doonoon général ba. Ku ñuy wax Baye Moustapha Niass mi nga xam ne mooy doomi Baye Mañaa Niass ca la, waaye waxoon na daara matoon na juróom benn ba juróom benn daara. Gis naa bi nga xam ne sëñ Abdou Sarr moom wàcc na nag, lanu jël daara ji jox ko Baye Serigne Gueye, mu doon généralu donga yëpp, mu nekk fa. Waaye nag bi fa sëriñ bi jógee tamit, dafa jël sëriñ Cheikh mii xool jàppee ko sëriñ Mbàkke Madina, teggiwul tànkam, masul arrière. Waaye nag njàmbaar teg Baye Serigne doy na rek ci bu fekkoon dafa nekk Jolof wala dafa nekk ci daara ji di jàngale alxuraan, mu doy sëkk, ndax loolu rek doy na mission ci liggéeyal Yàlla, muy xamle téere bi Yàlla bi. Waaye dafa booloo woon di xamle téere bi Yàlla bi, di jàngale xasiida, di jàngale xam-xam, waaye di yare. Di yare boobu nag li ñuy wax tarbiya, nga xam ne dan daan bay di def lépp loo xam ne ab donga da koy def, da koo boole woon ak njàngale mi, te daan ci yar donga yi, daan jiitu ci tool yi, bu ñëwee toog ci mbaar mi di jàngal donga yi, di leen yar, di leen naddanti, ba nga xam ne daanal defal donga yi loo xam ne seeni wayjur sax xëy na defalu leen ko, ndax àggoon na ci sax jënd saabu dajale seeni yër toog di leen fóotal. Moom moomu tamit. Waaye nag du ma wax ni sëriñ bi daf ko fa yóbbu woon ngir donga yi rek, waaye daf ko fa yóbbu woon ngir tund Jolof, ndax Jolof gépp la amee loon loolu. Ndaxte ba mu fa nekkee de, xam naa fa nu nekk ca Ceyeen, foo ci xibla boo ci jëm lu mat 10 kilomètre mbaa lu ko ëpp fuuf, képp koo xam ni daanan ko ñaanal ci ku faatu, Baye Sëriñ daa moo ko daan taxawu. Suñ fa dee tudd doom moo koy tudd, buñ fa dee miraas moo koy miraas, buñ fa dee defere ab sëy wala dara wala diggante bu yàqu, lépp Baye Sëriñ moo ko doon def. Xam naa daal nin ko mën a waxee mooy booy boo ñu tënk foofu rek, ndax su li nu dund ak moom rek ci ay baax baax ak li nga xam ne moo taxoon sëriñ ba yóbbu ko fa, daanaka mooy ne Sëriñ Tuubaa doon formé rek, ku mu formé rek ba nga dellu fa nga dëkkoon, da nga fay doon am Sëriñ Tuubaa ban man la koo xoole. Waaye mission bu rëy boobu la yoroon, te mësta wone la mu doon moom, ak taalibe rek ko ñoroon, ak dong rek ko neexoon, ba daf daan wax ni maanaam saa yu ma fi bàyyi ko na ma dongay taxawoon, na ma dongay tiim. Nga xam ne booloo gi nga xam ne tey bu dong yëpp moo maase nañ ko booloo, nga xam ne masunoo tàggali ko, waaye ñii dañ ko daan defee fii, ñi di ko defee fii, tey ñu maase ñun ñëpp àndandoo, xam ne dongay Sëriñ Cheikh lan, ñi di ko defal fii, di ci ànd ak bisu baayam bi ak nam ko bëggee. Loolee biñ ko defee fii maanaam ak bëggam la woon. Kon xam naa ne buñ gudd mënunoo, dañuy gàttal fii wax ji rek, ndax liñ bëgg a wax lépp si Baye Sëriñ moom koo fi war ak mën naa wax lu ko ëpp fuuf. Kon ñu yemale foofu, di ñaan sunu borom def loo ñu roy ca moom, ndax lu baax rek ca la nekkoon ci barkeb alxuraanu karim, te sunu borom defal nu njël ak addi ak jekku ndigal aw tawfeexi sunu borom, te yàggal fi sëriñ bi bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xam nañ ne moom Baye Sëriñ, li nga xam ci moom ak li nga dund ak moom ak li mbokk taalibe dund ak moom fii ci kër sëriñ bi, mënoon na ñoo toog fii ba guddi gi jeex li ci waxtaan, te xam naa ne wax ji du jeex, waaye nag sun borom dogal waxtu tënkee noonu. Waaye nag ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ak tawfeex ji nga xam ne nii defal nga ñu ko ci waxtaan gi nga xam ne toog nañ fii nga waxtaanee ñu ko Baye Sëriñ. Jërëjëf sëñ Xaadim mi nga xam ne nii moom moo war a waxtaane ma neen mbokkum taalibe mi nga xam ne nii gannaaw bu ñu waxtaanee Baye Sëriñ mooy Sëriñ Abdou Aziz Gueye, bokkoon ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi, sun borom dogal ma bokk ci ñi jiitu ji, bokk ci ñi ñu war a waxtaanee ren ji incha allahu rabbi. Sëñ Cheikh Kébé, xam naa boo nuyoo pare rek ñu tàmbali laaj bi incha allahu rabbi ci di la laaj kan moo doonoon Sëriñ Abdou Aziz Gueye, fan la bàyyi ko, ñan ñooy ay waajuram, ak itam fan la jànge, ak lan moo doon ak dundam ak mbokki taalibe yi. Bisimilah sëñ Cheikh.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, nekk noonu lañ ñaanalee njaboot Seexul Xadim gépp, jullit yëpp ak taalibe yëpp. Ñaanal baax suñu bon Seexul Xadim Sëriñ Seex Mbàkke Madina mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal Sëriñ Aliou Diop Sanjiri, ñaanal baax Sëriñ Saliou Samb ak mboolem waa barsàq, yal na jéggal leen, tiiram leen, xar àjjana yi gën a kawe. Sëriñ Touré, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci laaj bi nga laaj fàttali ko tey jii Abdoul Aziz Gueye. Lu ma jiitu rek dañuy dem tuuti liñ fi jot a fàttaliku ci ay nit. Njëkk nañu fàttaliku Sëriñ Saliou Samb ak sëriñ bi tey bi jaay rek ñu ngi fàttaliku Sëriñ Cheikh Ndiaye Ngandik. Tey rek ñu jël Abdou Aziz Gueye, ñu fàttaliku leen ci ay jaar-jaaram. Abdou Aziz Gueye mi ngi gane àdduna Touba Xayra ci atum 1988, Xayra bu Sëriñ Bousso Dieng.
Waajur mu góor mi ngi tudd soxna Serigne Mourtada Gueye. Waajur mu jigéen mi ngi tudd Soxna Astou Gueye. Bi mu war a daree dem daara nag, mi ngi dem 1998 wala 97, ñaari at yooyu ci la dem daara. Bu ñëwee daara ji nag, sëñ Seex jox ko sëñ Aliou Diop, mu jox ko sëñ Saliou Samb, mu dalal alquran. Bi mu ko dalalee ab diir la ko jox sëñ Seex Fall, mu continué dafa jàng. Sëñ Seex Fall sax wax na moom Abdou Aziz Gueye ci ñu doon jàngal ca njëkk mokkal ca la bokk. Bi mokkalee nag daa nekk fii daara ji, sëñ Saliou Samb jox ay dongam moo leen di jàngal. Abdou Aziz bind na kaamil, waaye kaamil bi bind ko fii ci daara ji, ñu ko bind seen kër. Ay mbokkam seedal nañ ko ni moom ku bëri jàmm la, nee nañ tamit ku mokk alxuraan la. Sant nañ ko bu baax, nee nañ mosuñu am lu leen naqari ci moom. Abdou Aziz Gueye bi ñu jógee ci daara ji daa dem door tàmbali ab liggéeyam. Liggéey bi ni mu ngi koy tàmbali ci ku ñuy wax, nekkoon na ci ku ñuy wax sëñ Abdou Aziz Touré, moom épicerie la yoroon. Abdou Aziz Gueye nekk na fa ab diir. Bi mu fa nekkee dem épicerie ku ñuy wax soxna épicerie soxna Khady Gueye, soxna Khady Mbacke, mu ma am Mbacke moo sëriñ Mbacke Madina. Bi mu fi jógee nag la dem Dakar ci kër sëriñ Mbacke Madina ba, foofa tamit nekk na fa ab diir. Bi mu fa jógee la dem ca Fass Mbao ca mbokkam ma ñuy wax sëriñ Ousmane Jaxate. Fa la nekk di liggéey di liggéey di liggéey ba ni mu wujjee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag Abdou Aziz mi ngi fi bàyyi ko 22 octobre 2018. Ñu ko ñaanal rek Yàlla taala jégal ko te yërëm ko mboolem waa barsàq. Sant ñëpp de gërëm ñëpp, di sant bu baax suñu mbokk suñu Xaadim Gueye mu doon waxtaanee sëriñ Ba Sëriñ Gueye. Sant ñëpp di leen gërëm, ñaanal ñu fekk ay ati at barke bari Madina, ñaanal ñëpp jaam ak xéewal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikh Kébé, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci waxtaan woowu nga xam ne yaa ngi ko doon waxtaanee sunu mbokkum taalibe bokk ci way dawlo yi nga xam ne ñoom la ñu war a fàttali ko ren, di Serigne Abdoul Aziz Guèye, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal ko tawféex, defal ko jàmmi barsaq, defal ko yërmande ak njéggal ca fam nekk, moom mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoom la bokkal nekk ca barsaq, di ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yërëm leen te xaare leen àjjana firdawsi ci barkeb Sëñ Mbàkke Madina, barkeb borom Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا
وكان لي بكل سهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل سهر وسنا. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل سهر وسنا. خادمته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا سل صلاة فائقة